Daaw nuyu nañ la, di la dalalaat ci Medina TV, am mbégte ak contentement bu baax a baax. Avant tout, nga wax ñu fi ñuy dalalee fii fan la.
Waaw, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Ndakaaru, di nuyu Sénégal, di nuyu sama xarit bi Cheikh Mbaye, atelier am la fii, sama kër la daal, foofu ngeen ma fekk si.
Dabo, dañu fi ñëwoon keroog waxtaan ak yow, am fenn fu ñu taxawoon seetlu. Muy kalaafu Gaston Mbengue bi ñu romb démb, mu nekkoon le 28 avril. Mu opposé woon li nga xam ne mooy deuxième journée kalaaf bi. Nga am ci mbëru kalaaf yi, nga am looñu ci dénkoon. Ñu tofantaloon ci ay combat. Mu jëmoon ci wàllu Albouri ak nga xam ne mooy Jacob, nga am looñu ci dénkoon. Mais lu ñu gën a jaaxal mooy grand combat bi, xanaa dañ la ko déewoon wala yow da nga toog sa leket gis ko, Dabo?
Non, du question de Alioune Seye dafa mun bëre, wax naa leen ko, booy yi xamaguñ ko. Maa ngi lay wax keroog dina jeexal booy yi balaa ñu koy xam. Waaw, balaa ngay xam ne mun na bëre dëgg dëgg dëgg, mu bëreex benn VIP.
VIP yi mag yi.
Waaw, il faut su bëreex ñooñu da ngay xam ne kii tarbiyu na bëre te moom daf ko tarbiyu.
Est-ce que VIP dinañ ko may sens mu dugg foofu?
Xanaa day fekk ñu ragal ko, confirmé na léegi. Waaw.
Est-ce que amul kenn koo xam dafa mel ni moom nekk moom it jàpp xale yi di daan benn gauche droite, ñu naan kan Zarko, xale bi nga xam ne moom moo ji jógee fële sa Grand Yoff?
Waaw, moo wax Zarko, combat boobu dafa war a taxaw par force. Amateur yi dañ ko bëgg, combat boobu dafa war a taxaw. Ñoom ñaar il faut que ñu wane seen bopp pour yéeg si kaw.
Kon ñoom ñaar il faut kenn yéeg si ñoom ñaar.
Il faut que kenn yéeg, ñoom ñaar fu ñu jaar dañu war a daje.
Mënuñoo tas dajawaat ci kaw.
Non, fi ñu war a dajee jot na.
Muy fii nii toll nii.
Fii ñu toll.
Li Quench bëree, waxoon nga ko, ne woon nga ko boo indee Quench doo ko ne mu xeex.
Waaw, parce que loolu du mëninam. Waaw, mënul xeex. Su koy jéem sax du mun a nekk parce que dafa tàmm mbapat bi. Yaa may dégg, su fekkee bëre da doon contact ak waa ji, waa ji du ko daan. Waaw, wante xeex boobu mu indi te munu ko laa xam ne waa ji da koy daan.
Ana entraîneur yi ak encadrement bi nga xam ñoo indi woon Quench?
Quench dañ ko saraxe.
Nga ne lan?
Quench dañ ko saraxe. Loolu moo waruloon bëreex waa ji.
Lu tax warul woon bëre waa ji?
Parce que xamul waa ji te ñi ko jox combat bi xam nañ waa ji bu baax.
Mais combat bi Max Mbargane moo ko taxawal.
Max Mbargane juum na foofu boobu. Waaw, parce que Quench mbër la, dëgg la. Wante Alioune Seye, ñoom ñaar bokkuñu. Quench ba muy bëree, Alioune Seye bëriwul. Quench ba mu munee xeex dafa yàgg.
Dégg naa sax ci biir wax Quench mu ne Zarko la waroon bëri avance bii. Mu bëri ak Alioune Seye, du woon Alioune Seye. Zarko la woon, Alioune Seye jaar ci suuf jël ko.
Waaw, parce que Alioune Seye bëggul semer fu mu nekk nii. Dafa bëgg combat koo ko jox mu bëre. Gars yi xamuñu ko, sànq ba tey maa ngi la koy wax di insister. Alioune Seye dafa tarbi yu bëre. Mun naa la wax benn wax.
Waaw.
Si arène bi, ñu ko si dàq bëre bëriwul.
Wax nga ko keroog. Am nga fi taxawaat Quench, comme neewoon nga bokk na ci ñeenti mbër yi dàq bëri géej waay, est-ce que léegi nangu nga xaa boole ci cinq mbër yi dàq bëri Sénégal ci actuellement ñiy takk ngemb?
Non, du ma ko si boole.
Lu tax?
Waaw, am na ñu ko gën a supérieur.
Mooy kan ak kan?
Mun naa la wax Sa Thiès.
Waaw.
Modou Lo.
Waaw.
Balla Gaye.
Waaw.
Yaa may dégg. Pokola.
Pokola man.
Pokola. Bu Bu Pikine.
Pokola bu ndaw. Pokola bu ndaw bi.
Dafa ay trop, dina ub làmb. Parce que dama koy seetaan ba pat.
Daaw man dama bëgg a jommal wala.
Dafa tarbi yu làmb kooku tamit te ngemba baa ngi seen kër. Suñ ko poussé rek day dem. Waa Pikine dama leen di wax pousse leen seen doom jooju, dafa war a dem. Jàppale leen ko, am na fit, mun na bëre. Façon kële bu nekk lay def.
Damaa yéex, damaa teel a dugg foofu. Ci kalaaf bi deuxième journée bi. Njaga Doole nga ne woon attention Njaga Doole. Njaga Doole doon daje ki nga xam ni moom laay wax léegi léegi. Daa ñëw ci premier sortem ñu daan ko. Mu war a ñëw daje ki nga xam ne mooy Njaga Doole. Njaga Doole keroog gis na ci biir wax sax bi ñu koy laaj, nee na man sama adversaire bii, ñu ne ko mu ne kii mooy ndox mu sedd ci tournoi bi, ñu ne ko lu tax, mu ne moo ci gën a neex a daan.
Wax na dëgg. Njaga Demb, Njaga Doole. Benn combat laa mun a wax. Su ko bëree, combat bu tar lay nekk. Moo wax Dut Saane. Loolu mooy finalu karaaf bi su fekkee ñoom ñaar dañu war a daje.
Dañuy daje.
Ñoom ñaar dañuy daje.
Ñoo bokk poule.
Waaw, loolu mooy final bi.
Mooy finalu kalaaf.
Waaw, ñaar ñooñu ku ko gañee rek moo jël tournoi bi.
Mais foo bàyyee Caatu Yoff, foo bàyyee Caatu Yaraax, foo bàyyee Njaay Tin?
Ma ne ñaar ñooñu ku gañe tournoi, ku si gañe yow yaa jël tournoi bi.
Waaye Dabo, la moo léegi ñëwul ñu si ñii di la seetaan xam la moo tax nga wax loolu.
Parce que ñaar ñooñu dañu mët mbër te mun nañ bëre.
Te teewlu ñu bëre.
Mais Ndiaga Dolé ñëw keroog stade. Ambiance. Bëre. Daan delluwaat ci ambiance. Mu ñëw ak no stress. Man loolu ma xaw a jaaxal ci moom.
Parce que Ndiaga Dolé gëj na compétir.
Dëgg la.
Waaw, parce que da doon soulager boppam pour ñëw dugg ci biir làmb ji. Xaw ma kan moo ko conseillé, wante ki ko conseillé jàppale na ko daal. Waaw, parce que gëj na dugg si kàmba gi, gëj na bëre.
Du Sané bi nga doon wax naan dóor bee la ci xaw a jaaxal, moom dafa dóor waa ji mu daanu.
Dina dóoraat ñeneen mu daanu.
Du Sané mii.
Waaw, parce que mi ngi si jàngum loolu. Soo gisee nu muy taxawee léegi, mun na moytu ku mbër. Soo munee moytu ku rek pour nga mun xeex day yomb. Te du Sané mi ngi si relance boobu.
Mais Thiatou Yoff mi nga xam ne moom la ñu waxoon ne favori la ci poule bi nga xam ne mooy poule mu bokkoon, nga xam ne mooy Ndiaye Tine ak Caatu Yaraax ak beneen booy bi, comment ça s'appelle encore, Gamou Gueye. Moom moo nekkoon nga xam ne moom moo fa nekkoon, moom la ñu waxoon favori. ba Premier combat mu daan.
Mooy favori.
Deuxième combat mu ñëw bëri ki nga xam ne mooy Caatu Yaraax. Noo jàngatee combat boobu?
Waaw, combat boobu surprise la. Waaw, surprise la. Parce que Caatu Yaraax ñu bëri xamuñu ko. Man sax dama umpale sa Caatu Yaraax. Waaw, parce que ñu bëri xamuñu Caatu Yaraax. Loolu moo tax ñu joxoon saa waay favori. Caatu Yaraax ku mun bëre la ndekete. Waaw, nax na ñu bëri si Sénégal bi. Si jouru combat boobu. Waa ji gëmul ne dañ ko daan sax, Caatu Yoff.
Déedéet.
Gëmuñu parce que mënul xalaat loolu si àdduna, parce que gën bëri na ñu gën a danse kooku. Moo tax làmb soo ko jëlee bu ko mbër bu ko xeeb. Waaw, daf xeeb moo nekkoon si moom. Da daan, maa ngi koy dégg muy wax suy nelaw sax waa ji mënu ko daan, mënu ko yëngal. Waaw, mbër du def loolu. Reenu ñàmbi la, fu nekk lay dammee. Sa adversaire da nga koy respecté, jox ko cër bu mu moom. Soo bëggee am ndam.
Daaw bu ñu jëlee moom dañuy ñëw ci combat bi gën a neex ci journée bi démb. Mu doxoon ci diggante ki nga xam ne mooy Albouri ak Jacob Balde.
Waaw, boobu tamit surprise amaat na fa.
Comme nan?
Albouri musul daanu.
Dëgg la.
Waaw, dañ doon wax combat bi. Yaa may dégg, kii dafa ñëw day ñëw jaar si kaw kii rek daan ko. Combat bi dafa yomb. Ndekte loolu amul. Beneen surprise amaat foofu. Lamb bi démb daal am na ñaari surprise yu jaaxal doomu aadama yi.
Mu jàpp booy bi du ko duma, booy bi di résister. Yóbbu na ko ardo ñaari yoon. Xale bi di résister. Mu jeexee ci bëre.
Waaw, parce que booy bi mi ngi compétir, mi ngi dem si mbappatu séeréer yi di bëre. Loolu la indi, loolu moo feeñ ci biir làmb ji.
Kon li nga doon wax keroog naan xale yi nañ dem li nga xam ne mooy mbappatu séeréer di ci bëre, am na solo ci mbër de.
Ku ko deful doo upp làmb. Chaque jour ma wax ko. Foofu nga mooy répétition bi. Dafa mel ni compter un ngay commencé.
Dëgg la.
Doo ñëw rek wax 80.
Déedéet.
Waaw, soo defee 80 dañ lay delloo si waat.
Da ngay wàccaat ci suuf.
Da ngay wàccaat si suuf. Parce que maa ngi la koy wax chaque jour. Dafa am benn mbër boo xam ne day wax xale yi, bàyyi leen dem jàngi xeex bi, nga dem jàngi bëre ba pare nga soog a mun a xeex. Soo bëggee upp làmb.
Kon bëre lañu war a njëkk a jàng xeex.
Waaw, bëre soo ko munee, su nekkee sa yaram, xeex yomb na. Moo soo munee moytu rek war nga mun a upp làmb. Wante gis ku di ko moytu moo yombul si mbër yi.
Daaw tey dafa am foo xam ne dama ko bëgg a dugal ko tuuti. D'habitude dama daa dégg mbër yi di wax naan man damay samp la. Waaw, maanaam damay dem mu samp ma. Est-ce que mën nañu wax mbër ban période lañ koy samp ak ban période la war a dem ñu samp di samplu?
Waaw, mbër am na ñoo xam ne ça dépend nit ki nu muy liggéeyee. Am na ñoo xam ne première taw lañ lay sampee.
Premier taw.
Waaw, première taw, ndoxu première taw bi dafa am lu ñu siy liggéey. Waaw, am na ñoo xam ne sans première taw bi dañ lay samp. Suñu duggee si saison bi rek mun nañ la samp, parce que ñu ngi si surtout Yaasin dañ siy samp mbër.
Nga naan Dabo dellu waat ci.
Surtout Yaasin dañ siy samp mbër, surtout mulki dañ siy samp mbër. Waaw, am na benn bopp tan boo xam ne day ànd ak moom. Soo buggee nekk njiit sax si sa réew wala si gox, yaa ngi may dégg, surtout mulki boobu soo ko jëlee, du ma la wax lépp daal.
Waaw.
Dafa am loo xam ne dama koy bàyyi. Yaa ngi may dégg, surtout mulki boobu soo ko boolee bopp tan am na loo siy liggéey, day samp mbër, day tax ñu fal la fu sori, looy xëccoo da nga koy jot.
Samp mbër bi bu la sampee ren, at bi ci topp da ngay delluwaat ñu sampaat la wala?
Waaw, mun na nekk. Am na samp yoo xam ne day yàgg. Am na samp yoo xam ne at ba at lay nekk wala saison bi yëpp. Waaw, surtout Yaasin, man su ma doon samp sama mbër moom laa koy sampee. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Parce que mooy xolu arxuraan, su amul woon arxuraan du am.
Dëgg la.
Waaw, loolu soo ko am na noo koy sampee mbër. Te miim yi dafa bëri, du ma la wax ñaata miim la, wante surtout Yaasin moom soo ko sampee mbër dina dégg daal.
Nga dégg daal. Samp boobu noonu lan moo ko mën a yàqal mbër?
Lan moo ko mën a yàqal mbër?
Waaw.
Yemoo benn place.
Ngay def jigéen. Yaa may dégg. Ba pare yem benn place.
Kese.
Waaw.
Loolu boo ko defee, def lu war, lu mbër war a def rek, da ngay dégg daal yi.
Da ngay dégg daal yi, duñ la toroxal si biir stade bi. Waaw.
Kon mbër yi nga doon wax keroog naan dañoo am gàllaaj, ñooñu dañ leen samp xanaa?
Waaw, dañ leen di samp, am nañ ñaan, parce que mbër bu am ñaan, soo ko gisee da nga koy xam. Day dajeex sax koo xam ne dañuy wax moom mooy daan, moom mu daan.
Laa ilaaha illallah.
Da ngay am sutura, da ngay am kii, parce que xam nga samp, surtout samp alxuraan. Man su may digal nit yi, nañuy njëkke foofu. Mun nañ dem feneen de, wante alxuraan boobu da lay topp ba sa biir bàmmeel. Moom moo lay téye ba doo am ay feebar, doo am ay korte yuñ lay sànni. Loolu moo tax su may dëggal mbër yi, nañ dem ñu defar leen. Balaa ngay dugg si arène bi, da ngay pare ba pare. Bul am combat rek ñëw dugg si làmb ji. Ñu bëri ñu ngi dugg si làmb rek feebar, fekk préparé wuñu seen bopp. Dafa mel ni kër soo koy tabax, su amul fondement du taxaw.
Dëgg la.
Waaw, léegi mbër soo amul fondement doo taxaw.
Mais am na mbër yoo xam dañuy nekk, day dem ba nekk champion te samp ñu leen, loolu ma jaaxal.
Non, loolu musuma ko gis.
Ah.
Waaw.
Amul ci mbër yi ngay gis fii.
Loolu mënul nekk.
Kon mbër bu ne dañ koy samp.
Dañ koy préparé si baatin, téyel ko kurus.
Mais mbër yu ndaw yi, xale yu ndaw yi, mbër yu ndaw yi ngay gis ni ci làmb ji, est-ce que am na mbër yu ci samp?
Waaw, am na ñoo xam ne am nañ si ñaan. Waaw.
Mais xanaa seen samp day gaaw a tas.
Non, soo déggee, parce que mun nga dugg si loo xam ne waroo si dugg, mu yàqu. Waaw, parce que suñ la yemloo fi nga yem. Am na ñoo xam ne dañ lay wax sax bul takkagum jabar, da nga war a nekk champion. Waaw, il faut nga bëre 20 combats doo si daanu, wala 15 combats doo si daanu. Soo bëree 15 combats yi nga soog mun a takk jabar.
Ko am na loo ma fàttali de. Yaxya Jóob Yékini bëri na 10 at ak lu ko topp doo ko takk jabar. Xanaa kon noonu lañ ko sampe woon.
Waaw, am na mbër yuñ koy wax yu bëri. Ñoo xam ne dañu dëgër bopp rek. Ba tant combat nga war a daanu, dañ koy xam. Saison sax dañuy xam ne ñaata mbër lañ war a bëre.
Xam tur yëpp.
Xam tur yëpp dañ koy xam, parce que ñii dugal leen xew la, jàppal leen kurus, ñooñ dina leen wax moytul kii, moytul kii. Làmb ji dafa garaaw de.
Daaba léegi dafa am leneen lu may xoolal. Làmb ji léegi dafa mel ni dafa am tànn. Da ngay gis mbër boo xam ne dafa war a bëre kii, bàyyi ko na man kii laay bëre. Daa mel ni tànn dafa am ci làmb ji.
Waaw, tànn yàgg na fi am. Waaw.
Mais est-ce que
wante dafa feeñul rek, dafa feeñul woon. Tànn war na fi am. Yàgg na Waaw, fës na fi fu ñu nekk nii.
fi. Fës na fi de.
Parce que Lac de Guiers dañ koy moytu. Doo dégg si stade bi benn mbër di wax jox ma Lac de Guiers. Il faut que loolu dama siy insister. Dama siy insister, Lac de Guiers mbër kaamil la. Nañ ko nangul loolu. Maa ngi lay wax chaque jour. Gars yi ñu ne Lac de Guiers day défendre, day défendre. Nañ ko jàpp daan ko. Dañ yor loxo comme moom. Nañ ko dóor, humilier ko, daan ko. Man loolu rek laay wax mbër yi, nañ ko daan.
Tey bu ñu xoolee kii di roi des arènes, muy Modou Lo, dafa mel ni dafa jot jël roi bi, commencé tànn ay mbër yu muy bëril.
Ah, Siteu mbër la, ñoom ñaar dañu war a bëre.
Mais dafa mel ni nit ñi ñoo ne dafa commencé day tànn ay mbër yu mu war a bëreel.
Tey ñoom ñaar seen combat, lu tax mu taxaw? Kii moo ko taxawal, Lac de Guiers. Tey Lac de Guiers su niilulul woon Siteu, Siteu du bëre, day bëre kii.
Waaw, mais Tapha Tine nañ ko woon taxaw di xaar ci côté bi. Te daan Tapha Tine nag, kaay ma la dara, dafa daan koo xam ni Modou Lo daanu ko. Waaw, dafa ñëw jàpp ki nga xam ni mooy kii daan ko, nu mu tuddati, Bombardier, boole na leen. Mu jàpp Boy Niang bi Modou Lo daan barki dem, mu boole leen. Eumeu Sène, Modou Lo da ko daan, Tapha Tine ñëw daan Eumeu Sène. Kon làmb boole na ñoom ñaar. Kon kay dafa mel ni affaire dafa commencé am ay daw xool gauche ak droite.
Non, ñoom ñaar lu mu yàgg dañuy bëre. Wiri wiri jaari ndaari. Su paree si combat bi, Modou Lo su bëriwul ak Sa Thiès, day bëre Tapha Tine.
Bu ko Siteu daanee, est-ce que Tapha Tine dina ko soxlati?
Dina ko soxla, parce que ñoom seen combat day neex, Sénégalais yi dañ ko bëgg.
Mais Siteu tey ñi ngi naan tey Tapha Tine bu daanee Balla Gaye, bu Siteu daanee, Siteu lañ koy jox. Mais Tapha Tine nan lay soxla roi bi dem di bëre koo xam ni dañoo jël roi bi ci kawam?
Yow da nga xalaat ne Siteu mun na daan Eumeu Sène?
Déedéet, damaa wax rek. Yow xanaa da nga Xanaa da nga jàpp ni Modou Lo day daan yow it, wala dafa am foo ko teg?
Mun na daan Modou Lo. Non, ñoom ñaar seen qualité su ma koy xool.
Waaw.
Su ma koy xool, su may décortiquer quoi. Seen qualité su ma koy xool, Modou Lo moo ko ëpp bagage. Modou Lo moo ko dàq làmb. Yaa may dégg? Modou Lo fawewul boppam. Yaa may dégg? Lu ñuy laaj ci làmb yëpp Modou Lo da koy def. Yaa may dégg? Siteu, à part xal jéppeel bi, coup boobu mooy laaw boobu muy dóor la am. Yaa may dégg? Ak force boobu muy def pour jàppale la, dóor la césaay. Yaa may dégg? Yooyu la am. Yaa may dégg? Kee moo ko ëpp qualité, kee moo ko dàq mbapat. Làmb moom reenu ñàmbi la, ku nekk mun na daan sa morom, wante sooy jox favori da ngay jox Modou Lo favori bi.
Dabo, ñu koy tëjee fi nga xam ne mooy le premier. Keroog laaj naa la ci, muy duggoo ci bu baax a baax. Kii di nga xam ne mooy Franc. Moom Serigne Dia Bombardier. Seen combat dafa taxaw, ñëpp ne Bombardier day génn, daa bëgg a may booy sens rek. Bëgg booy amee jaare ci moom pour mën a dem. Mais ñu dem ba ci dernière sortie bi nga xam ne mooy seen dernière face to face, ki nga xam ne mooy Franc am wax ji nga xam ne wax na ko Serigne Dia Bombardier. Ba Serigne Dia Bombardier teg micro bi na ko danga maa yeb. Mu mel ni dafa dugalaat Serigne Dia Bombardier ci làmb ji.
Waaw, dugal na ko si làmba ji. Bombardier instant bi nu mu mën a jàpp moom. Yaa may dégg. Guerrier la, jàmbaar la. Wante lu fa nekkoon gisuma mu nekk fa. Waaw, parce que preuve bi mooy moo wax Reug Reug. Yaa may dégg. Loolu moo tax booy bi ñeme ko. Yaa may dégg. Te booy bi war na ko mun a daan. Te booy bi mun na bëre, moo dàq bëre Bombardier. Dañuy waxtaan dëgg, moo ko ëpp kele. Bombardier moom mbër kaamil la. Bombardier lu mu defoon, ah, mënatu ko defaat. Booy bi moo toll si yoonam. Yaa may dégg. Booy bi nag moom la ñuy bàyyi làmb ji. Lu fay am yëpp moom moo ko war a def.
Mais ak ni Bombardier geddee teg micro bi ba pare wax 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 ku dëgër, est-ce que mënuñ ñëw Bombardier ñëw téye boppam?
Man sama xalaat, Bombardier loolu lay bëree combat bi ah. Waaw, day taxaw bàyyi booy bi mu def lu mu war a def. Booy bi su juumee daanu, jeex na tàkk. Booy bi nag lu muy def moo ko war a maîtriser.
Est-ce que des fois mbëri seen communication du leen des fois du leen yàqal nga yor bés nii ci loxo? Ñëw ba ci dernier face to face nga wax joo xam ne dalay ñàkkloo, dina daal mos na la arrivé sa mbër.
Waaw, dafa am benn affaire su kaawu Bombardier rek laa lay wax.
Waaw.
Bombardier dafa tàng, moo tax booy bi daf koy def pour mu siisu, mu jàpp loolu si boppam. Su làmba ji su ñëwee mu yàq làmbam. Booy bi loolu lañ ko dee, moo tax mu ñëwee noonu.
Bombardier expérience bi am ci làmb war na mën a tollati foofu ci làmb ñu koy merloo.
Ah, nit kese la ah, xamoo lu mu ko wax.
Dëgg la.
Xam nga lu mu ko wax?
Déedéet, ma dégg daal wax na ay 30 minutes xaw ma la, mais li ñu waxante ci suuf moom 30 secondes la.
Waaw.
Mais li ñu waxante ci suuf moom xaw ma la la.
Xëy na am na lu mu ko wax loo xam ne moo tax Bombardier frustré noonu. Waaw.
Est-ce que duñ delluwaat tuuti ci nga xam ne Ama Baldé bi mu jàkkaarloo Modou Lo naa ko bu ma xamoon ni nga toll ma ci def 1000 francs ba dugalaat Modou Lo ci làmb ji, yaakaaroo làmb ji melaat noonu?
Non.
Amul la premier bi.
Yaakaaruma ko.
Yaakaaroo ko de?
Yaakaaruma ko.
Daba, tey boo ko doon tëj, loo koy tëjee ak loo ñuy dénk tey?
Dafa jeex.
Tàkk.
Waaw, maa ngi lay ziar papa, kontaan naa. Jàmbaar, maa ngi lay ziar. Di ziar waa Medina, di ziar sama xarit bi Cheikh Mbaye. Si atelier am laa nekk, sama xarit la, sama waay la. Di ko ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm ak wér.
Ñu ngi lay jaajëfal ñun waa Medina TV bu baax a baax. Parce que heure bu ñu la woowee pour waxtaan yow ci làmb rek, nga tijji ñu say bunt. Waxtaan ak ñun. Ngal la sax yaa ngi ci site di liggéey. Mais Yàlla def na yow da nga bëgg Medina ba ñëpp xam ko ci yow. Ba lu Medina di dugal loxoom da nga ciy dugal sa loxo, waaye lenn kese la Medina dugal loxoom te dugaloo ci, muy Jaraaf. Da nga war a jàppale Jaraaf te jàppale woo ko. Loolu rek moo jaaxal waa Medina. Jaraaf yi bu football jàppale leen Dabo.
Non, man am na keneen ku may jàppale, beneen équipe bu may jàppale. Waaw, Medina. Man su ku la soxla, su la woowee nga ñëw, wante doo dem di wax jox leen ma. Yonent bi moo ko waxoon. Nit da ngay toog ba ñu ne la yow lañ bëgg, soxla nañ la, nga ñëw, wante doo dem fuñ la woowee wul. Léegi man sama liggéey laa yor, ku ma woo ma ñëw, ku ma soxla jël ma, su nekkul fii rek nekk fële. Wante lu mu doomu Jaraaf la, fii laa juddoo, fii laa yoroo, wante ku ma soxla dama lay woo. Instant bi am naa ab équipe.
Mën nañ xam équipe bi? Équipe bi ngay jàppale ren.
Équipe bi.
Waaw.
Surprise lay doon.
Surprise lay doon.
Waaw, dañu xaar ba jël affaire trophée bi, après ma invité la.
Équipe bi fu ñu toll nii moo sori na ci affaire yi.
Sori na si affaire yi.
Moo jiitu wala moo topp ci ginnaaw?
Non, mi ngi si diggante bi rek.
Jërëjëf Dabo.